Donc, Monsieur le Président, Chers journalistes, chers camarades travailleurs, ñu ngi leen di sant, di leen di nuyu, ndax xam ngeen ne réew mi fi mu ne nii mu toll yëngu na, am na secteur yoo xam ne yëngu na, te ñun en tant que centrale syndicale ëmb ay kuréelu liggéeykat mënuñu toog banque suñuy loxo.
Oui.
Moo waral ñu tenir point de presse bii tey pour joxe suñu position, ndax xam nañ ne yëngu-yëngu yi mi ngi nekkee ci secteur de l'éducation, ndax xam ngeen ne coow li bari na. Su ngeen gisee chaque fois ñuy demander ci secteur boobu, ñuy xàccandoo di dóorandoo, ndax ñëpp gis nañu ne accord yi nga xam ne gouvernement bi daf ko signé ak syndicat enseignants yi, lu ci bari jëfewuñu ko. Bu amee lu ci jëfe, lu ci bari jëfewuñu ko. Te ginnaaw ñoom te ñoo nekk ci seeni droit di xeex, gouvernement bi war na jël ay mesures, def ay efforts yoo xam ne dana ko def ba la nga xam ne mooy tawatu jàngalekat yi mu mën ko saafara, ndax xale yi ci seen wàllu bopp mën a dellu jàngi, mu nekk bénéfice pour nguur gi, pour parents d'élèves yi ak élèves yi, parce que xale yi ci seen droit lañ nekk, dañ leen a war a jàngal. Donc loolu ñuy wax ne nañu ubbi ay négociations yoo xam ne yu sérieux, yoo xam dañuy jël décision yoo xam dañ koy appliquer. Daf ko it encore ci mbiru wérgu yaram, ndax xam ngeen ne secteur santé, benn réew mënu la développé wu ci wàllu éducation ak éducation bi baaxul, santé bi baaxul. Moo waral ci secteur santé, accord yi nga xam ne dara desul lu dul ñu finaliser ko avec l'Alliance des syndicats autonomes And Gueusseum, que ñu finaliser ko ba nga xam ne donc jàmm yi dana mën a am ci fànn boobu. Beneen bi ci des muy liggéeykat yi nga xam ne dañoo nekk ci ay muy agence de proximité yi, ndax xam ngeen ne gis ngeen temps yëpp ñu ngi yëngu, ñu ngi ànd ak ñoom di leen di accompagner, ñu nekk ay père de famille, nekk ay mère de famille, 9 at ñu nekk dans la précarité di fayeku ma ne la loo xam ne doy na waar. Loolu moo tax ñuy demander à ce que depuis presque 8 ans, 9 ans ñu nekk ci situation yooyu te nekk boroomi kër, que gouvernement bi jéem a def tout pour jël leen ñu intégrer leen dans la fonction publique. Beneen bi ci des it aussi muy maanaam liggéeykat yi moom, xam ngeen ne ñëpp réew mi métti na. Ñun li nga xam ne defoon nañ ko ci suñu réunion bi ñuy def mooy xam ngeen ne organisation travailleur lañu, dañ daan faral di def bu 1er mai ñëwee ñuy dajee di xeex ne nañ wàññi ceeb bi, nañ wàññi diwlin bi, nañ wàññi ceeb sa, comment dirais-je, suukar si. Mais gis nañu ne fi mu ne au lieu que mu wàññiku, mbir mi dafa yokk. Beneen bi ci des it muy wàllu courant bi, di ndox mi, di téléphone bi, au lieu que mu wàññiku dafa yokk. Moo ñu dafa doxañoon ko ci suñu revendication. Mais démb bi ñu déggee communiqué conseil des ministres, gis nañu ne maanaam lu aju ci diwlin bi, nee nañ wàññi nañu ci 20 dërëm, 200 la woon ak 40, ñu def ko 220, wàññi ci 20 dërëm, autant pour moi. Nee nañu it aussi li nga xam ne mooy aju ci suukar si, wàññi nañu ci 5 dërëm. Li nga xam ne it aussi moo aju ci ceeb bi, donc nekkoon 3000, wàññi nañu ci nee nañ 5 dërëm. Gaa ñu ngi koy apprécier, waaye doyul, bu ñu ko mënoon a yokk it mu baax. Te beneen bi ci des it mooy jël ay mesures baax na lool, waaye ñu jëfe ko moo ëpp doole. Moo tax ñuy exiger ci gouvernement bi que décision yooyu nga xam ne jël nañu ko, nañu ko mettre en application le plus mu am un effet immédiat. Beneen bi ci des it aussi ñu bañ a yem ci yooyu rek, les denrées de première nécessité, mais les services de consommation, lu demee ne ndox mi, lu demee ne courant bi, lu demee ne téléphone bi, ku xool say facture gis ne yokkute am na ci. Kooku it ñuy exiger du gouvernement du Sénégal ñu wàññi ko ba nga xam ne li nga xam ne mooy le panier de la ménagère wala population bi dañu ci gis seen bopp, ndax bu fekkee ne prix yi dafay augmenté wu te salaire yi yokkuwul, kooku day daal di indi problème. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm.